Jërë ngeen jëf. Macky Sall xamul li mu bëgg, dafay làmbatu di tañax tañax yi. Waxuma ko, Doudou Wade moo ko wax. Wax jàngi ci Le Quotidien, yëral xët mu njëkk journal bi. Macky Sall, kàddu yu mu fi yëkkati keroog jëmee ko ci troisième mandat bi, ci la ko Doudou Wade bu Parti démocratique Sénégal tontoonoo ne. Keneen ku ci wax ak wàllu Quotidien moo di Cheikh Gueye bu taxaw Ndakaaru, ndax nee na su Macky Sall taxawee ne su ma nee du ma wutaat beneen mandat, ñi ànd ak man di liggéey dootuñu liggéeyati, day wax lu ko neex. Ne nit ñi xam ne mandat bi mu nekk mooy bi mu jëm, du yàq ci liggéey bi lu toll ne tarfatal ay ni. Journal bi bind ne Macky Sall wax na li muy wax ci troisième mandat bi, waaye opposition bi ci réew mi bàyyiwuñu ko. Walf Fadjri nañu opposition Sénégal ci boppam ñoo nekk ci jalti jalti jamono ji, rawatina lu jëm ci dialogue national bi, ndax dialogue national bi ñuy wax ci réew mi dafa mel ne luy bëgg a jur xuloo national ci biir opposition bi, ci diggante Tekki ak waa AJ/PADS, mu di Mamadou Diop Decroix ak Mamadou Lamine Diallo. Ne ñoom ñaari Mamadou yi ñoo ngi yàkkante musiba ak mbelengaan ci seen biir. Les Échos nañu Mamadou Lamine Diallo bu Tekki doyal na sëkk, ndax naataangoom yi bàyyi luñ ko dara. Ñu ci mel ne Abdoulaye Banguer, Bamba Ndiaye ba ci Mamadou Diop Decroix, ñoom ñëpp di jaat nañu Mamadou Lamine Diallo ci àndam. Sud Quotidien xëy ànd ak ñun ci li mu tuddee agenda 1 bu président Macky Sall ci 2020 gi. Ca loolee ñu mën caa gis mbir yu ci mel ne dialogue national bi, budget, programme yi ci réew mi, ndox mi ci réew mi ak yoreen wi, ba ci traitu gerte gi, mu di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi. L'Observateur xëy ak ñun ci ay projet yu mu fi naaloon nësër ko moom président Macky Sall, te projet yooyu yu ca bari sotteegul. Ubbil yéenekaay bi, bokk na ci tëj gi ñu ne woon dañ koy tëj marché Sandaga, train express régional gi ñu waroon a livrer, cité de l'émergence gi mu fi waxoon, université yu yees yi mu fi digge woon, autosuffisance en riz gi mu fi doon wax, ba ci dogal bi mu fi jëloon jëm ci tere yalwaan ci réew mi. Yooyee yépp journal L'Observateur gis na ne ba ko président Macky Sall dalee wax ak léegi dara sotteegu ci. Abdoul Aziz Tall yëpp kàngam ci wàllu management ne waa L'Observateur mbiri état boo bëggee mu dox da nga koy teg ci loxoy nit ku ko xam. Journal Grand Place li mu bëgg a xam ba tax mu xëy di ko laaj moo di projet yu mag yi état bu Sénégal bëgg a def ca Tëngéej, ndax du fa jur ay jafe-jafe ci wàllu écologie bi, médicament yi ci réew mi ak jafe-jafe yi ciy am ba muy jur léeg-léeg ay médicament yuy ñàkk. Soleil national xëy na di ci waxtaan ak ki jiite Pharmacie nationale d'approvisionnement, mu di Annette Seck Ndiaye. Moom soxna si mi ngi leen di càmbaral fi ren bi dënke. Docteur Assane Diop mi jiite syndicat yi ëmb pharmacien privé yi ci réew mi, moom it mi ngi ciy wax ci Soleil national. Loi bi criminalisé viol ak pédophilie ci réew mi te ñu woote ko keroog ci Assemblée nationale, L'Observateur xëy na di ko waxtaane. Loi de la peur la ko yéenekaay bi tudde, ndax gis nañu ca yu ñu cay ragal yu bari. Ñu bari ñoo ngi séentu footballkatu Sénégal bii di Sadio Mané ca Real Madrid. Stade yéenekaay xëy di ñu wax li tax ba Sadio Mané war a jóge Liverpool dem ca Real Madrid. Benn moo di waa Real mayuñu ko jàmm, ñooñ ko topp dar ko di ko woo ngir mu ñëw football si leen. Ñaareel ba moo di gis nañu ne moom Sadio Mané mooy ki war a mën a wuutu Gareth Bale ca Real Madrid. Ñetteel ba di li ko dese ci Angleterre, mu di jël championnat Angleterre daanaka léegi tey mu mat. Ñeenteel ba di moom Sadio Mané bu demoon Real Madrid mooy doon juróom-ñaareelu doomu Afrique ba masa football ca Real. Beneen footballkatu Sénégal di Kara Mbodj mi ngi leeral ci Record yéenekaay li tax mu jóge Belgique dem Qatar. Wax na ni mu gisee avenir am ci équipe nationale bu Sénégal. Xamal na waa Record it ne moom Kara Mbodj football na ñaari Coupe d'Afrique yoo xam ne ba mu cay dem bari na yu mu doon sooxaale.